Voilà, ñu ngi woon ci benn point bu am solo te yaa ngi si doon def benn développement bu am solo, c'est-à-dire que du jëmmi Ousmane Sonko mooy cislaayu say wax. Say wax mooy partisans yi ak ñi ko wër war ko dimbali ci ñi nga xamante ni mënuñu jote ci Ousmane Sonko bu ñu eggale liggéey bi.
Du ñëpp, du ñëpp, mais barki Dembo Ndiaye, samay wax ou vrai ou faux, amul benn kilifa génn ñu ni mooy sëñ Habib, mais loolu du gàcce waa Pastef, gàcce Ousmane Sonko la. Dañu waxante dëgg, loolu du gàcce waa Pastef, gàcce Ousmane Sonko la. Xam nga tax man la gàcce Ousmane Sonko la? Bi fi sëñ bi bi mu fi tollee, réew mi tàkk, kan nga gis ku génn jël micro? Am na ñu wax ci suuf nag, man waxuma loolu. Kan moo jël micro toog def 9 minutes wala fajari assumer responsabilité am, daan ne man nattu laa am ci Ousmane Sonko, nattu Yàlla ma ko bëggaloo, wax ci li baayam doon wax, jël ay engagement am, jàmmam jeex na ci côté nguur, parce que nguur état kenn du ko contre, dëgg la. Privilège yu bëri mu toog junj na ko sax ci ay waxam, mais kooku bu bëggee dem ba gis Ousmane Sonko tey, bëgg koo gis ak fa réew mu tolloon tey, loolu gàcce la ci Ousmane Sonko. Nañu waxante dëgg, nit ki loolu bëgg-bëgg nit ki Pastef, donc wax dëgg du woon yoon. Ousmane Sonko xaaj bi ñu ko wër ñoo ko yàqal ci biir parti, mooy li ma la wax, ñim fal li ñuy ñim fal xaaj bi guuxi lex, tabaxi kër, takki jabar, takk suuf, ñi nga xam ne ñemewuñ seen jabar yi takki suuf, jël booy yi di def li ñee doon def wala ñoom ñu triplé ko. Match am nga war a toog liggéey, ngeen groupe boo mel ni ay kanaara naña nga jëm Maroc, commencement ba fin, ban njariñ la am? Toog leen ci réew mi ngeen liggéey. Yéen kon bu ngeen fi defee 5 ans, nu ngeen di def wala 6 ans? Dañu waxante dëgg, réew mi fekk ngeen ko mu metti, yéen metti leen ànd ak askan wi, mais da ngeen di toog di def loo xam ne askan wi mënuñu ko. Tey kenn ku ne amul ko ci nangu ñu wàññi sa salaire, muy DG muy lépp, te Ousmane Sonko leen def lépp. Mais koo ci seen tey pour mu wàcc suuf sax wax ak yow problème la. Te barki Dembo Ndiaye la ñëw ci maire, élection daal locale yi ñu jëm, Ousmane Sonko na yeewoo maire yi ñuy seeti, dëkk yi ñuy dem, ku fa ñëw nañ la yuuxoo. Booy seet 135 députés yi, deux 10 ci baax ñoo ci bëgg Ousmane Sonko. Am na yoo xam nag man dama ci sori quoi. Ni ma doon waxee ci Pastef, jël sama responsable ba kër gi, su ma génnee ñu ne tey tey lañ lay rey, su ma gisee leneen ci Pastef tey laa koy waxaat. Man nag Yàlla suturaal na ma, amul lu may séntu ci Pastef budul ñu liggéey. Benn politique sa la am ba ma doon àndal, muy Waré Sarr suma yaay. Musuma politique loo woote, musul jot mënuma demal nga woote ci wala nangam, du ànd ak man sax ci campagne. Mais bi ma demee ba jël sama engagement ci ànd ak kuy politique, Ousmane Sonko laa bëgg. Décision doy ma, mu jullite imaanam doy ma, maa ngi ceeg moom ba tey. Li ma doon woon dara dañu ko ci, xanaa xaaj bi chaque jour nga gis koo xam day dëkk ak moom mu war ko. Kon man sama fi ma nekkoon maa ngi fa. Te beneen bi ma demee ba jël sama décision, samay njaboot laa buub ne leen majorité wala génn kër gi, te noonu laa ko defee. Wote jot, ma jël sama papa ak sama yaay, samay doom, ñëpp, sama waa kër, ne leen voté ji, ku génn ma la koo voté, indi kayit bi. Mais kon ñun wàccoon ak ñoom, yaakaaruma ci ñoom dara. Benn bis daal laa xam ni nit mus na ma jox 500 000, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax, Mbacke Balaye sa fekk mu dégg may ñaanal sama benn boy kii, ma ne ko bàyyi ji li maa ngi lay booleeg Cheikh Thioro. Mu woo ba ma ñëw, jox ma ataaya, ma naan, ñu toog waxtaan, mu compté 100 000. Tele laay waxee, bi ma joxee 100 000, ma ñëw defalaatal booy bi vidéo, ma ne ko sant ko, gërëm ko. Mu teg sama 100 000 sama loxo nag, ma sax mu fanaan ci man, ma ñëw jox ko, ne ko daa guddi, boo xëy defal vidéo. Mu def vidéo, ma envoyé ko Cheikh Thioro. Buuba moo ma jëloon sans limite, ñu dugalaat ko. À part loolu, amul lu ma séq ak waa Pastef. Xaw ma seen bureau, bëgguma xam seen bureau, du ma wax ak ñoom ci loolu, parce que loolu du mën nañoo dégg sax ñu ni kon lii moo taxoon ñuy wax. Mais booy seet parti bi dàq woor ci àdduna bi, àdduna solo ba tey, mooy parti Pastef, parce que ki leen def lépp moom la njëkk a war, muy Ousmane Sonko. Ci seen biir amu ci xaaj bi kenn lu la neex. Te tey Ousmane Sonko dafa waroon wax ne weex na, ñu ne ko tàll, wow na, ñu ne ko koŋ, ñuul na, ñu ne kukk, parce que kenn koo xam ne buñ la rombaan duñ la sax xam, mu jël la def li nga doon. Tey boo toogee di ko jam paaka ginnaaw, workat foofu la commencé. Moo tax ma ni parti bi dàq war mooy Pastef. Ñu di am fu ñu déggee nag, mais ñi baax ñi ngi baax, ñi ko bëgg ñi koy bëgg. Mais imagine tey Pastef ñi nekkoon jël seen responsable di wax ci Ousmane Sonko bi ñuy doog a toog, yaa ngi dégg seen communication léegi dañoo wàcc bu baax. Ousmane Sonko dañ ciy cof rek, dañ ciy cof rek, dañ ciy cof. Mais nit ki ni nga ko bëggee woon mu def leen di yow assumel. Ousmane laa bëgg, Ousmane laa bëgg. Soo ne ma weewoon na, ma ne ko koŋ, weex na ma ne ko tàll, ñuul na ma ne ko kukk, parce que yaa ma def ni ma mel ginnaaw Yàlla. Yàlla nag mooy joxe nguur, nguur gën a am fu mu koy jaarale. Yàlla mooy joxe teraanga, mais am fu mu koy jaarale. Tey jii mën naa jël benn 100 000 jox la ko, sunu borom moom day jaar ci guy gi doog a ñëw ci yow, mais da ngay xalaat. Waaw, côté boobu laay waxee.
Nañ joxaat ba magu Pastef yi seen cër. Ñu àndoon ci xeex bi, ñi nga xam ne seen doom dañoo tëdd, ñu siggil leen, sagal leen, def ci ñoom acte yu rafet, ñu xam ne ñii ñi ngi def ay acte yu noble, yu noble. Mais nag boo fi bëggee nekk tey di guuxe lex di génn fii, koo lijjantiwul lijjantiwul école kii laa ngi ñëw, local yaa ngi ñëw, ku ci lijjantiwul nit. Te li may wax nii, sama dëkkandoo yi nekk ay Thiès ak xam nañ li may wax. Mais ñaata nit ñoo toog ci plateau tey, Ousmane nga leen Ousmane Sonko ñi moo leen fal ginnaaw Yàlla, nga leen yow sa parti bi, sa campagne bu Ousmane Sonko, nga ne faluma, maa fal sama ñaata nit? Loolu du wor.
Plateau en direct wax ko.
Waaw, dama loolu du wor, te ñi nit ñi xam nañ Ousmane Sonko la fal ginnaaw Yàlla, même donte Yàlla joxe nguur, mais daa am nguur, daa am fu mu koy jaarale. Ousmane Sonko bu soxoroon, nguur gi du demee nii, mais soxorul. Mais am na loo xam ni ëpp Ousmane Sonko amul opposition bu nekk ci biti di ko sonal, amul. Waa Pastef ñooy opposé, waa Pastef ñooy jaxase Pastef, waa Pastef ñooy yàq Pastef, waa Pastef ñooy wor. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg.
Digganteem ak Diomaye noo ko gisee? Sonko dafa war a dem le 7 ak le 8, Diomaye tamit war a wiir fële jubali Tamba. Loolu moom concurrence politique la wala lan?
Mooy li ma la wax rek, loolu doog a ñëw, maa ngi koy doog a dégg sax. Mais buñ bàyyee Sonko ak Diomaye, Sonko xam na li muy def, Diomaye xam na li muy def. Ñoom nag sa waay wax nga dëgg Yàlla, seen yi dañ ciy bëgg a tàyyi. Diomaye xuloo na ak Sonko, Sonko na xuloo na ak Diomaye, kii génn wax ne kii génn wax, dañ cee bëgg a tàyyi. Jaay ñu woon lii askan wi, te 5 ans bëriwul, 2 ans dem na. Nañu liggéey. Sonko ci biir li mu bëgg a def, li tax Sonko réew mi doxul metti, ma wax la ko tey. Sonko bu sañee dara bëgg koo def, dañ koy càmbaraat. Loolu nag wax la, man état dama xam état bu doon tey lu mu bëgg a def def ko, kon réew mi passé na fii, parce que mi ngi góorgóorlu, mais lépp Sonko mënu ko def. Mais nañ bàyyi li ñoom ñaar ñu liggéey ci jàmm. Bu fekkee lii ay stratégie lu ñuy teg la, ñun bu ñu indil ay détails jaay, dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan. Ñun wax rek lañ ci def, ñu ngi nii toog ak suñu njaboot di dund def lépp. Tey ñi ñàkk seen buñ tourné waatee dégg ni ñii kii nee na xuloo nañ, kii xuloowuñu, kii génn fii, ki sosoon ci Sonko nee na moo ko trahir, kii nee na ñooñu tey nan la seen doom di taale di tàllee ak yeneen ak yeneen. Match jot ngeen groupe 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 war a liggéey naan da ngeen seetaan ay football. Tey ñooñu buñ gisee dana ñi est-ce que ñi yabuñu? Barki dem ñu àndoon ak ñoom ñuy dund, amul ko ci wàññi sa salaire, koo ci gis yaa ngi yor 4x4, yaa ngi takk jabar, ñi ñi ragal seen jabar yaa ngi takk takki suuf, ñu gis leen ci ay mas yoo xam ne ay caaxaani kese. Xanaa loolu président bi rek mën naa dem wala vice président bi bu jotee noonu ñoom ñëpp ñu àndandoo groupe ay yeneen li ngeen fi doon bañ ñëw di ko defaat ci ñële. Mais bu ñu fontoo nañ liggéey. Ah, li Ousmane Sonko moom nañ ko ko jox ba ma sëkk nekk premier ministre, teewul nga wax loo xam ne président da koy def. Parce que premier ministre bu fi jógee Yàlla tere président assemblée nationale xaw ma bu àndoo premier ministre mooy taxaw ak yeneen ak yeneen.
Tàqal ko du lu gën, waaye ci beneen côté bi tamit Mimi Touré moom mu ngay continuer def ay tournée, mu mel ne dañ ko sant rek muy def, donc pourquoi nit ñi di attaque?
Dama ne la wax naa la ko léegi, bàyyiwoo ci xel. Tàq parti bi dàqa wor mooy Pastef. Ousmane Sonko lépp lu mu bañoon mi ngi ci Pastef léegi, te mi ngi koy dund, xol baa ngi metti. Kon kay li ma la wax am naa fu ma ko teg. Lépp lu mu bañoon chaque jour mi ngi koy gis bi Pastef. Chaque jour nga gis koo xam day jige président bi génn dóor ko ay bal, kenn du ci mën dara parce que am na sécurité. Bu neexoon président léegi balaa 18 heures saye mu jeex.
Mu jeex. Xëy na am na loo xam bokkuloon ci waxtaan, mais dinañ ko cof comme ci ndénkaan bi ngay wax. Xam nga ndénk dafa xaw a bari façon. Bu ñu la dénkee loo xam service public mu mel ne RTS, tey RTS xam nga ne Racine Talla ba mu fa nekkee coow li bari woon na, ku bind texte défendre Sonko ñu dàq la, frigo bi bari. Tey Pape Alé Niang bi mu ñëwee tamit beneen syndicat juddu di aaluwaat di dalaat ci kaw Pape Alé Niang. Kon kañ la RTS di mel ni ñu bëgg?
Non, jàmm moom ci Sénégal wala jàmm ci àdduna bi pour mu am ba dal mun na am tuuti rek, mais du dal. Xaw ma nag dégg nga fi may xam déet. Ñun daa am lu ñu sos, am lu ñu meññ, ñuy ay jullit roy ci yonent bi, parce que sunu borom moom dana ni bis boo paree ci man jëm leen ci waajur yi, ndey ak baay moo fi jiitu sëriñ. Moo tax man damaa fonk sama yaay, fonk sama pap. Dafa am loo xam ni bu ko nit ki xamee da ngay noppalu. Man sëriñ ba ma toog suba bu muy bëre ji nga ne ma da ngay daan, doo ma ñaanalati, li am suba xamoo ko. Sëriñ bu ma ñëw nga ne ma carrément jox ma xawma sa bopp àdduna ak alaxira, pare naa ci yow. Sëriñ bu ma ñëw tey nga ne ma sa àjjana maa ko yor, pare naa ci yow. Sa yow sa àjjana leeru la ba yow ma sama àjjana di ma leer. Parce que tey sama sëriñ laa koy njëkkee. Sama dernier combat yi ma bëree moo may ñaanal jox ma dernier biteel, su ma demee damay daanu. Ki lay jox dernier biteel nga daan nag mun sa mun la assurer àjjana. Xaw ma dégg nga fi ma xam déet. Man nag dama nekk sama coin, li ma war a wax lay wax, li ma war a def laay def. Du ma juum de, mais doo ma yóbbaale ci ay yenn détails yi.
Waaw, du ma yóbbaale ci yenn détails yi des moom dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, parce que Yàlla moo xam li am ëllëg, moo xam tamit li am suba, moo xam tamit li am tey, waaw.
Mais guy gi nag, RTS sa moomeel la, sama moomeel la, suñu say impôt, suñu impôt moo koy fal. Tey bu nekkee si ay jafe, employé di yuux, di dal ci kaw naan kii fi ki ñu fi teg Pape Alé Niang mënul, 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 am nga droit wax sax.
Yaa may naj bëgg ma ci dugal quoi, Ouzin, te yow sama baay duma la bañal question. Yaa ngi dégg, yaa ngi may naj, waaw, bëgg ma cee dugal te man du ma daw question. Mais beneen bi daal, li ma la mën a wax, li ma la wax daal mooy jàmm am ba dal du yomb. C'est day taal kii bi, waaw, jàmm ba am ba dal du bari Sénégal. Parce que jamono yonent bi Ababacar dañ koo rey. Li tax ñu rey ko mooy jaan jo ko màttoon, Yàlla yonent bi lugal ko jox ko benn kaala boo xam ne saa bu yëngoo mu teg ko ci. Jabar jaa ko bi mu demee yëg dafa takki jabar, jabar jaa ko jël sànni ko. Bi mu yëngoo mu xool kaala gi gisu ko, lugg bi yëngatu, looloo ko rey. Muy benn. Seydina Omar dañ koo rendi, dañ ko jam, fekk muy julli ñu jam ko. Seydina Ousmane dañ ko fekk muy jàng alxuraan, ñu rendi ko, parce que yaakaar ne kooku moom turandoom daa jël ci moom. Moom barkaade biñ gar barkaade Ousmane Sonko, turandoom biñ ko barkaade moom 50 fan lañ ko barkaade, 60eel bi lañ ko rey. Te ñu ko doon garde Ousseynou ak Assane ci la bokk, doomu Seydina Ali. Kon defe naa ni kooku jël na ci turandoom barkaade bii Ousmane Ousmane Sonko yàgg na. Seydina Aline da doon julli ji fajar, ñu doxee ko ginnaaw, jam koy paaka, mu faatu. Kon ñëpp dañ leen a rey. Kon jàmm du am nag ba dal. Xaw ma dégg nga fi ma xam déet, du am. Te lépp xeexu àdduna la rek la. Seede Yàlla, du ma wax lu amul, seede Yàlla, lépp xeexu àdduna rek la, seexu àdduna rek, lépp seexu xeexu du amul lenn loo xam ne pour seen intérêt réew mi la. Tey ñi xeex ni yëpp nguur gi àdduna la rek. Mais ñaata nit yow nga ci gis, Ouzin, ñaata nit ñooy laal tey pas fa fi sunu borom yonent bi, doo dégg réew mi kenn wax. Mais tey benn pas-pas ngay laal ci benn kër religion yi, réew mi bëgg a tàkk. Kon koy nekk ñu ci diine, dëkku diine, dëkk religion lañ nekk. Benn sëriñ ngay laal rek wala benn taalibe ñu jug bëgg a taal réew mi. Mais ñaata nit ñoo fi barki Demba Ndiaye amul ku fi taxaw naan barki.